Léegi man damaa yàgg wax ne docteur, man damaa gëm ne docteur bindut téere bi. Man yëpp ma ci gëm bind ko, mais damaa jàpp ne sax moom liiru téere bi, moom xamul li ci téere bi. Loolu nag preuve yi après dinaa leen ko jox ci mbindum boppam loo xam moom moo ko bind. Dinaa jox preuve buy wane ne docteur xamul li ci téere bi moom. Mais man loolu ma jàppoon noonu, ndeke man wéetuma ci, ndeke Cheikh Tidiane Gaye sax moom loolu la jàpp. Moo tax moom bi ñu bind ci taqdis, ci muqaddima bi, nañ ma def grand écran, su ko defee ma wone Cheikh Tidiane muqaddimam bi, maanaam ni muy tuddee téere bi. Xam naa ci muqaddima bi tuuti lay wane rek. Gis nga, da ngay gis fii: faqad sadara fil awinati al axirati min 1996 min daari hijra li nashri wa tawzi'i bi Riyad kitaabun bi unwaani taqdis al asqaas fi l fikri suufi waqaa alayhi sénégaliyun bismi Muhammad Ahmad Lo. Gis ngeen, waqaa alayhi sénégaliyun, ki ko tampo. Ça veut dire que moom gëmu ne Cheikh, moom gëmu ne Ngóosi moo ko bind, mais lim gëm mooy daa am ku ko bind, waaye Ngóosi da ko tawqi. Loolu benn la, wax na ko ay yoon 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 ci muqaddimaam bi. Loolu benn la. Beneen bi mooy fi mu wax ne fa axadtu qalami li ubaddida dibaabal awhaam wa uqashia quyuuma al akaadibi allati qad tataraqasu amaama acyuni quraa'i hada alkitaabi algarib haulaai alfuqaraa alladina jadda almuwaqqa ala almuallaf, wala jadda almuwaqi boog ismu faayil, jadda almuwaqi ala almuallaf fi tadlilihim wa istiglaali nawaayahum alxasana. Gis nga xam ne même fii muwaqi, dégg nga, muwaqi ala almuallaf, ki nga xam te moo tawqi téere bi nga xam ne ko taalif, nga xam ne moom ba tey moom li ma njort, man li ma jàpp, man loolu laa gëm ci téere bi, mooy docteur Lo bind ko, moom loolu la gëm. Ba tey boo ñëwaatee fii ci xaqiqatul kitaab, fi mu waxee ci xaqiqatul kitaab mi ne kayfa la wa huwa kitaabun araada al muwaqi alayhi ay yashxanahu bi kulli ma xiila fi tasawufi wal mutasawwifina min suu'in wa baatilin qadiman wa xaditha. Gis nga fii, gis nga ba tey da ngay gis mu tuddee ko al muwaqi, maanaam ça veut dire que moom considéré wul docteur ne moom moo bind téere bi. Man loolu laa jàpp encore, man moom maa Cheikh Tidiane ñoo ànd. Kitaabu taqrib tabi, kitaabu taqrib tabi wa tali wa tadmis, mi noonu, dirasatun naqdiyatun asiliyatun tubayyin ma fi kitaabi taqrib na mi ne. Gis nga taqrib. Léegi Sidy Lamine Niass bindoon na fi ab téere boo xam ne ma nga tudd woon alfikru, ma nga ko bindoon kitaabu taqdis, wala fàtt naa nu mu ko tuddee noonu daal. Léegi docteur da kaa tontoon, tontu docteur bu moo nekk nii. Xaar, mi ngi ko jëme woon ci kitaabu taqdis asxaar da ko jëmoon. Léegi gis ngeen i'daat docteur Mouhammad Ahmad Lo, mi ngi ko tuddee at tamyiis wa tabyin bayna al ghisi wa samin, noonu la ko tuddee. Gis ngeen ci njëlbeen gi, nañ xool njëlbeen gi fi wax ne: alhamdulillahi alwaxidi samadi allati lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin alladi arsalahu rabbahu bilhuda wa diini alxaq liyudhhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikun, wa ba'du, faqad ittala'tu ala isdarin jadidin min isdarat al ustaz Sidy Lamine Niasse. Gis ngeen, min isdarat al ustaz Sidy Lamine Niass, wa qad ba'atha ilayya mashkuran bi nusxatihi al elektronikiyati yawma sudurihi aw ba'dahu bi yawmin aw ba'da yawmin ma'a ilhaahin fi lmunashadati bi ibda'i ra'yi xawla ma katabuhu taxta unwaan alfikru suufi bayna al-i'tiqaadi wal intiqaad. Gis nga, noonu la Sidy Lamine Niass tudde woon téere bi, alfikru suufi bayna al-i'tiqaadi wal intiqaad. Mu diraasa ci ñetti uturuxa, ñetti uturuxa la ci diraasa.
Ba mu mujjee mooy taqdiisu asxaas, mel la ëpp ci dirasa bi ci moom la ko jëmale. Bu tey ci ne fa qaratu kitaabahu min awwalihi ila axirihi bi safxaatihi albaalighati mi'atan wa nifa. Léegi nag wal xaqiqatu annani lam akun li urifa alqalama fi munaqashatin jadidatin li risalatin, xaaral moo xaw sum fii tuuti mu gën a leer, li risalatin akademiyatin nuqishat munaqashatan ilmiyatan alaniyatan ala a'la almustawayaati min azatizati jaamiciyiina xaazu arfa'a al awsima wa a'la darajaati fi majaali albaxth alilmi wa taalim aljaamici. Kon lii leer na ne kon docteur moo bind téere bi ginnaaw ba mu gisee ci i'daad bi, ginnaaw bi ngeen gisee ci i'daad bi turam noonu ba pare, ngeen gis ne dafay tontu téere boobu nga xam ne moom la Sidy Lamine Niass bindoon. Nee na ci liñ doon liir nii ci gàttal, nee na ginnaaw bam sante suñu Borom subhaanahu wa taala, julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na liir na benn téere boo xamante ni génn na mu bees. Ki ko génne mooy al ustaas Sidy Lamine Niass. Nee na da ko yónnee ab benn nusxa électronique, mooy benn PDF comme bi ma yor nii, ça veut dire que comme li ma yor nii daal, nusxa électronique. Nee na maa ngi ko ci sant. Nee na keroog ba mu génne la ma ko yónnee, wala génn, wala ba mu génne ba suba, wala ba mu génne ba am ay fan, wala ba mu génne ba am lenni fan. Nee mu ànd ak sonal ma ci lool ci ma joxe ci sama xalaat ci lim bind. Lam bind ma nga tuddee alfikru suufi bayna al i'tiqaadi wal intiqaad. Nee na liir naa téereem boobu ci njëlbeen ba ca mujj. Nee na safaxaati téere bi mi ngi toll ci 100 ju topp tuuti. Nee na ca dëgg-dëgg nag waaju ma woon a jël sama xalima di bindaat jëmiwaat ci lettre magistère boo xamante ni munaqasa nañ ko, munaqasa bu dëppoog dirasa académia, mooy njaag mu kawe ci gàttal. Nee ko nee na munaqasa bu dëppoo xam-xam, ñun munaqasa ko ci penc mi ci anam nga gën a mat. Ñi ko munaqas nekk ay jàngalekat yoo xamante ni jàngale ci jaamiaat yi, ñu làq tur yi gën a kawe ak daraja yi gën a kawe ci gëstu xam-xam ak ci jàngale ci wàllu jaamia. Nee na nag boobaa.
Waa léegi Mara, bala ngaa continuer, léegi bu dee ñu munaaxasa téere boobu noonu nekk ñu xam ci àdduna bi te ñu nekk ay moromi dulkatam comme moom nag.
Xam lu ci gën a neex ah, mooy nee na boobaa léegi def na 30 at, musu salaasina aaman mada. Léegi kon léegi gis ngeen di léegi nañ leen dem, ndaxte parce que diggante moom day saaga Sidy Lamine rek ak di ko tuuma.
Ak di dal ci kawam kay.
Waaw, di saf xaar njëkk nii lépp noonu ko def. Léegi nañ ñëw fi diggante bi ci ngeen amee confirmation ne docteur maanaam liiru té, maanaam bindu téere bi, liiru téere bi, maanaam xamul ci téere bi taqdis, docteur xamul ci taqdis, xamul taqdis ci lan lañ bindee. Fii bi mu tontu Sidi ba si yàgg dane awalan hada min taxmili kalaam ma la yaxtamiluhu wa wadaci lkalimi fi gayri mawaadiihi wa illa fa axbiruni ayna almashruucu siyaasi fi hadihi ibaaraati manqula. Xam nga Sidi daka bon fàtte naa da parce que diggante bi ma ko lii daa xaw a yàgg, moo tax mënu ma ci concentré wu, mais nañ bàyyi mu jàll, nañ bàyyi faqra boobu mu jàll, ndax xaw ma na lay tontu effectivement bu baax. Mais summa mata kaanat daawatu ila tasfiyati turaasi min addaxiili daawatan ila itlaafi kutub wal muallafaat. Nee na kii woote nee nañ beesalaat turaas ndono li, xoolaat ko, fëggaat di ci dugg te bokk ci. Nee na kii wax loolu kañ la nekk nit ko xam day woote woone téere yi, maanaam téere yi nga xam te moo nekk ndono lislaam ni dañ leen a war a sànq, liñ ci bindee dañ kaa war a sànq. Nee na loolu kañ la nekk woote bi yàq téere yi ak sànq téere yi? Ça veut dire que daa bëgg wax ne moom taqdis dafa ñëw pour wane ne maanaam tasawuf dafa am lu ci dugg te bokk ci, te loola dañoo war a seetal tasawuf ca loola. Léegi dana ko gën a leeral, moo tax ngeen gis mu def point interrogation noonu. Mu ne hal yunkiru alkaatibu wujuda al israiliyat fi kutubi tafsir wa wujud al ahadith addaifati wal mawduati fi kutubi turath? Nee na waa ji nga xamante moo bind lii mooy Sidy Lamine Niass, Ndax dafay weddi ne téere tafsir yi am na ay israiliyaat yu ci nekk? Ndax dafay weddi ne téere xadis yi am na ay ahadis yoo xam ne daifa la yu ci nekk, ak ay ahadis yoo xam ne mawdua la yu nekk ci kutubu turaas, ak turaasu islami? Ça veut dire que boo ne toon, bu toon fi nekkee déedéet, mooy dafa am lu mu ci tabax. Lazim bi mooy kon tasawuf mënut a ñàkk loolu, comme téere tafsir ñoo ko am, téere xadis am ko, kon tafsir, kon tasawuf mënut a ñàkk loolu. Moo tax mu tekki ne: wa hal yunkiru addaqiila fi umumi almasadiri alislamiyati bima fihi masadiru tasawuf? Gis nga, aw yaqul bi wujubi ibqaai dalika kullihi li naqra kama huwa wa nutabiquhu kama huwa. Mooy ndax sax waa ji dana weddi ne jëmmi masaadiru islaam yi, maam téere yi ñuy sukkandiku ci lislaam, ndax waa ji day weddi ne téere yëpp amu ci benn téere boo xam am na rax, te ci biir téere yooyu téere tasawuf, maam delluwaay tasawuf ci lañ bokk. Mu ne bu fekkee waa ji weddiwul loolu, moo ndax waa ji day wax ne daa war téere lislaam yëpp ñu bàyyi leen noonu, même téere tasawuf yi, lépp lu ci nekk ñu jàngee ko noonu, xamee ko noonu, pratiquer ko noonu. Tekki ne léegi nag: bal kaana laa'iqu bil kaatibi an yuwajjiha kalaamahu haada ila qawmihi mimman rakadaw wa tadaa'u ila tajammu'in lahum qabla ayyaamin qalila, fa da'aw alanan wa abra shaashaati kama fa'ala ashyaa'uhu min qablu ila wujubi ihraaqi kitaabi taqdiisi al asqaasi aw xadrihi. Nee na li yell ba yell te yell ci Sidy Lamine Niass mi xam nga bindoo di ko tontu, ne li yell ba yell te yell ci Sidy Lamine Niass moom mooy mu orienté ay waxam jëmee ko ci ay mbokk, mooy mbokkum sufiyanke yi, ñoom ñi nga xam ne jamono bu nekk ñi ngi dajaloo di xiiroog di ŋaayoo di wax te naan téere bi dañ kaa war a lakk. Te nag public lañ koy wax, ci télé yi lañ koy wax, comme ni ko seen kuréel gi defee woon ci bu njëkk, ñuy wax ne téere bi dañ kaa war a lakk, dañ kaa war a lakk, te téere boobu mooy téere kitaabu taqdis asxaas, wala sax nag dañ kaa war a wattandiku lu nii, maanaam kenn waru ko jàng. Xoolal mu ne naxnu ayyuhal kaatibul karim. Xam ngeen ba tey mi ngi, xam ngeen ci ginnaaw li mi ngi doon sax ne taqdis kii diggu tasawuf lépp, mais dafa am lu dugg ci tasawuf lu ci bokk loo xam ne loolu la ñoo di critiquer. Léegi lii xam nga waxuma de directement nii, indirectement la ko wax, ki amoo xel moo koy dégg, mais dana ko wax directement. Xaar leen, nañ dem kam. Mooy laa nad'u ila ixraaqi kutubin wala ila xadriha, fa inna dalika la yujdi, walakinana nad'u ila bayaani ma allaqa bitturaati min alfikri daxili lil ajyaali alsaa'idati xatta yatarabbaw ala aljaddati alimaniyati wal ilmiyati alxaalisati min alshawaib. Nee na ñun moom saay gaa ju baax ji, si dem lay wax naa ko waa ju baax ji, ñun moom saay duñ ne kenn nañ leen lakk téere yi wala nañ leen tere sang téere sàngam ko ko jàng wala lu mel noonu, ndax loolu amul njariñ. Waaye nag dañ naan li nga xamante ni moom lañ dugal ci turaatul fikri, maanaam li turaas, maanaam ci ndono li, ndono, maanaam ndono xam-xam yi, ndono lislaam yi, ndono tasawuf, maanaam ndono li ci boppam diñ ci dugal te mu bokk te mu nekk loo xamante ni am rax la ca, dañ naan loolu kat nañ ko beesal, dindi ko ba baneen maas gi war a ñëw ñu jàng njàng mu wér, mu dëppook tawxiid, dëppook imaan, dëppook xam-xam bu sell bu mucc am rax. Ñaareel point bi mu ne mimma yajibu an yakuna waadihan ladal
Mara, bala ngaa continuer, li mu wax ne ñoom waxuñu téere sàngam bu ko kenn jàng, loolu du dëgg. Ñoom jëloon nañ benn liste boo xamante ni dafa am ay téere yuñ ci dugaloon boobu al Zahabul Ibris bu Cheikh Abdou Aziz ad-Dabakh ak yeneen i téere yu bëree bëri, Samsul Maarif Kubra ak yeneen yu bëree bëri ci tasawuf. Bu dee bee sax xam nga ne mën nga ne tax bëri na ay réew yuñ ko interdit, mais ab liste ci téere yu sofiyanke yu bëri yoo xam ne dañ ko interdit woon ku ko dugal foofu noonu ak di ko jàng ak yu demee ni ki noonu. Kon bu ñu waxee ne ñoom seen jëm bopp téere wuñ ne benn téere bu ko jàng, loolu ok.
ay Kutubun xaddara minha al ulama. Kutubun xaddara.
Boo xoolee même Fusuusul Xikam, boo xoolee tey par exemple téere boobu noonu, Mazahiru inxirafat al aqdid inda suufiya wa asaruha sayyi ala al ummati al islamiyya, bëri na ay téere yum ci cité yoo xamante ni yow téere yëpp dañ lañ ñoom seeni sëriñ dañ koo ŋàññ, wane ne wari su koo jàng. Kon boo waxee loolu, docteur ci boppam day duul, day duul. Kon neel bismillah.
Ok, barkeelu. Ñaareel mbir mi nee na mimma yajibu an yakuna waadihan lada al kaatibi wa man ala shakilatihi an yad'u anna man yad'u bokk anna man yad'u ila tasfiyati turath wa tanqiyatihi mimma allaqa bihi Laysa aduwan li turaas. Docteur nee noonu wu tasawuf, na ngeen ko bàyyi xel. Lii moom maanaam si Ibra Faty war nga ci def ab kii, war nga ci def ab vidéo de, leeral mbokkam yi. Laysa aduwan li turaas wala saa'iyan ila hadmihi, bal walaw fahima alkaatibu wa amthaaluhu maa yaxmiluhu du'aata tasfiyati wala du'aatu tasfiyati alfikriyati walmanhajiyati min risalatin xadaariyatin la wada'u aydiyahum fi aydihim li ya'malu ma'an ala tajridi turaasi mimma laysa minhu li yabqa furaatan xaalisan saa'iqan li sharibin. Nee na ñaareel point bi mooy li nga xam te bokk na ci li nga xamante ni daa war a leer ci ki may tontu, mooy Sidy Lamine Niass ak képp ku mel ni moom ci ñi nga xamante ni waa ak képp ku mel ni moom. Li war a leer ci seen xel mooy ñun ñi nga xam ne dañuy woote ne dañoo war a beesalaat ndono li, segg ko ci li nga xam ne daf ci aju te bokku ci. Kii wax loolu daa war a xam ne kooku nekkul ku noonoo turaas li, mooy ku noonoo ndono li. Kon docteur nee na moom noonoo wut tasawuf, te nee na it nekkul kuy dox ngir màbbu tasawuf encore, comme ni ko mbokkam yi waxee. Te ci ne bal law fahimal kaatibu amsaalu, kii nga xam ne moom laay tontu, nga xam ne moom mooy kaatib, moom bu déggoon, bu comprendre woon, moo ngi mel ni moom li nga xamante ni nii ñun ñi woote woone dañoo war a beesalaat xalaat bi, beesalaat manhaj bi. Bu ñu déggoon li maam suñu woote, maam suñu jubluwaay, bu ñu déggoon, bu ñu comprendre woon bu baax a baax, danañu teg seen loxo ci kaw suñu loxo, ñu liggéeyandoo ngir génne lépp loo xam ne dafa duggoon ci turaas bi te bokk ci, moom mujj nekk lu set wicc, sell lool, neex a jëfandikoo, mooy neex a jëriñoo, saa yi xan li charibin. Xëy na loolu moom xeetu waxin la rek. Day saa nee daa xaw a jonge ci xel mi nag, ndeysaan. Walawla anna tabiata almaqala taxtalifu an tabiati alkitaba alilmiyati la saradna lahu min daxili al amthilati wa shawaadi alnamaziji ma la yasicuhu illa radduhu wa ibcaaduhu an diinillah in kaana min almuslihin. Nee na bu dul woon nag maqaala ni mu wuutee ak bind baxs boo xam ne baxs ilmi la, nee na kon danañ ko andil ay exemple ci li nga xamee dafa dugg ci ndono li te bokk ci, nekk yu jàdd lool. Dañ ko ci indi exemple, te exemple yi ñu ko indi da nekk exemple yoo xam ne buñ ko indilee du ci mën lu dul mu ne ay la yéwén lii kat dañ kaa rax ci tasawuf waaye bokk ci. Waaye nee na lii mooy bu fekkente daa bokk ci gaa yi nga xam te jagal moo leen tax a jóg, yéwénal moo leen tax a jóg. Teg ci ne wa hal ya'lamu al-kaatibu anna adadan gayra xalilin min zu'amaai tasawuf almatbuuciina raddu kathiran min almuqarraraati sulukiyati suufiyati shaa'i'a fi zamanihim wa adduha min addaxili mambuus. Loolu moom xanaa si li réeru ko moom, xam naa istifham inkaar yi la xëy na. Mu ne waa ji may tontu mooy Sidi, mooy kaatib. Boo waxee kaatib xam ne si li ndax moo bind téere boobu, ndax moom xam na ne mbooloo moo xamante ni néewuñu, mooy mbooloo mu bari ci kilifa tasawuf yi ñi ñu topp bind nañ ay bind yu baree baree bari, raddu ay mbir yoo xamante ni nii yu siiwoon la ci tasawuf ci seen jamono. Te it loola bañ koy radd dañ ne woon lii kat bokk ci tasawuf. Loolu li ma koy wax bay ne nee naa tasawuf li ñu tuddee an naqdu daaxili wala an naqdu zaat, ñoom ñoo ko gën a suyee, ñoo ko gën a dund, parce que dafa teel a feeñ ci seen jamono. Alxakimu Tirmisi yi bokk na ci ñi njëkk bi, moom téere bi lam la ci bind, Tanbihul Muxtaribin, ñeen ñi di ko tuddee al akyaas wal muxtaribin. Te alxakimu Tirmisi sës na ci salafu saalix. Te jamono yi fi jaaraat yëpp ñi bind, ñi ràññee ko ci tasawuf ñëpp dañ ci bind, ba ci Abdul Wahab Saaraani bind ci lu bari, Imaamul Xazali, Abil al-Qushayri, Cheikh Ahmad Bamba,
Ahmadu Zarruq al-Fasi, ñoom ñëpp bind nañ ci.
Ñoom ñëpp bind ci. Ku mel ni Imaam Abdul Wahab Saaraani moom da cay bind ay muallafaat, bokk na ci Tanbihul Muxtarin awaaxir qarni al-aashir ala ma qalahu salafu saalih.
Bind nañ ay téere yu bari bari, waaye gis nga, xoolal, nañ continuer, ñu xool docteur mu gën a leeral ba tey. Ba tey wax gu li bëgg wax de, waaye nañ xool mu gën a leer li leen wane. Docteur liiru téere bi, xamul li nekk ci téere bi. Nañu dem. Nee na fal yarji inshaa alwuquufa ala dalika mathalan la xasran ila kitabati Cheikh Moussa Camara, ngand la de, ila mu'zami ma jaa fi kitaabi Kifayatu Raqibin li muallifi Alxaaji Malik Si, wa ila faslin qaasin fi kitaabi Masalik Jinaan li muallifi Cheikh Ahmad Bamba, wa ila Mushtahal Xaarifil Jaani li Cheikh Mouhamad Xudar Ash-Shinqiti, wa ila tanbih al aghbiya li istixaalati ru'yati al-baari taala bil absaari fi dunya li Cheikh Ahmad Dem Suukay, rahmatullahi ala al-jamii. Nee na waa ji ma xam ne bu ko neexee naa ko jox exemple, ay exemple, waaye jublu ma kaa xam ne ñii kese la. Na liiraat Cheikh Moussa Camara ay bindam, na liiraat li ëpp ci li ñëw ci Kifaayatu Raaxibin bi Sëriñ Alxaaji Maalik Si bind, na liiraat benn dog bu nekk ci biir Masaalikul Jinaan boo xam ne Cheikh Ahmad Bamba moo ko bind, na liiraat téere bu tudd Mushtahal Xaarifil Jaani, Mahamadu Xadir Shinqiti moo ko bind, na bi liiraat bil aqwiya ila istixaari ru'yatil baari taala bil absaari fi dunya, Cheikh Ahmad Dem Suuku ne sama ngan mi moo ko bind. Ñoom ñëpp yal na Yàlla jéggal leen ci yërmande. Mu ne nag wa ida adrakta anna haula al mashayiq wa hum saa'iruna ala darbi tasawuf. Gis ngeen ni mu ne nangu ak tasawuf. Ah, pourtant ca taqdis ne woon na képp ko leen gis.
Mais loolu ban année la moom?
Non, ba bàyyil ma yegg mu dagg Yàlla mu nekk ku jub kocc. Kooku moom buñ ko tuddee tasawuf, xam ne moom tuuma gi tudde gi nekku dëgg moom. Fa tasmiyatu xaatiya wa daawa tatbiqihi li taalimi suufiyati. Xam nga nan fàtte naa ko. Nee na wa ida adrakta anna haulaai almasayiq wa hum saa'irun ala darbi tasawuf raddu wastankaru jumlatan waafiratan mimma duwina fi lfikri suufi wa mimma tabaquhu baadu mutasawifa, faalam anna kitaaba taqdis fi lfikri suufi laysa bidaan fi majaali sayri ala tariqi tasfiyati qabla tarbiya aw taxliya qabla taxliya kama fi mustalahaati xaw. Nee na boo leen xamee ne, nee na si nee na ko boo xamee ne kilifa yii yëpp te amul sikk sàkk dañoo tontu bañ lu bari ci loo xamante ni bind nañ ko ci alfikru suufi, te lenn ci suuf yaa ngi di ko pratiquer. Nee na kon xamal ni kitaabu taqdis ci boppam moom nekkul téere bu bees. Loo tax nekkul téere bu bees mooy dafa ñëw di topp yoon ba gaayee jaaroon, te mooy lan? Dafay seetal li ci bokkut, ndax dafay tasfiya njëkk muy tarbiya, mooy dafay yar njëkk muy dundalaa li fi nekkoon. Kon moom day génn li fi nekkut, daal di sàmm li fi nekk. Ça veut dire que loolu mooy dafay tarbiya njëkk muy tasfiya, dégg nga? Waaye dégg nga bi ci musalaxaatu xom, parce que ci ñoom la ko delloo. Nee dafay génne ñaawteef yi nga xam te moo nekk ci tasawuf njëkk muy ñoŋal baax baax yi nekk ci tasawuf. Loolu mooy taxliya xabla taxliya. Ndax sufiyanke yi dañ naan ab taalibe bala ngaa sol ci xoolam ay mbóot, yow sëriñam, da ngay dindi ayib yi ci nekk ba pare. Mooy tax boo solee ci xolam ay mbóot, du rëy, du gis boppam, te du yëg ko dul sunu borom bi subhanahu wa taala. Wala njëkk Yàlla wanaa ko delluwaat ci Yàlla, ndax mu gën a nekk ak maandu. Ba dama gaayee balaa gaa yi ñàkk dégg ni ma bëgg waxee, ñu wëlbati samay wax. Balaa Yàlla dotti ci xol ay leer, dafay sangu xol ba ndab la set. Comme yow mi yor sa ndab nii rek, bala nga ci yekk apañ, faaw nga raxas ndab yi ba ndab li set wicc. Loo ko mooy loo ci def tilim tilim jaa ko yàq. Kon nee na téereem bii nii muy tax xaas dafa ñëw li nekk tasawuf ti bokk ci mu dindi taqdis. Amul leen lum tudd ci tasawuf ne lii lu baax la. Te ba pare moom tasawuf ci boppam la wax ne xalitu min al adyaani wal falsafaati wa nataiji afkaari umamil baira. Ne tasawuf ci boppam am njaxas la Mu bàyyi ko ci adyaanu samaawi, mooy al adyaan yi njëkk, falsafa yu bon yi, parce que loolu wax jooju duy waxam, waxi jàmbur la, mu jël ko indi ko ci téere bi. Waxi jàmbur la, benn kenn ci sëriñam yi moo ko bindoon ci téere, mu jël ko. Kooku sax moom adyaan yi sax da ci lim lu mel ni buusiya ak yeneen i adyaan. Waaye comme moom daa bokk ci ñi sa waay gën a fonk, moom fu mu saaga tasawuf mu saaga fa tasawuf. Kon moom tasawuf tur bi njëkk lubb wi la boole moom docteur Lo taxañ ko ba mu jekk, def ko njaxas mu bokk ci lislaam, sànni ci àll ba. Ca téere ci taqrir asxaas laa xare. Waaye boo ñëwee ci téere bi moom dafay wane ne taqris dafay ñëw di xool tasawuf bi, ci li ci bokkul mu génne ko ci, li ci bokk nag mu ñoŋal ko, sàmm ko. Waaye est-ce que ki lii na téere bi nag? Est-ce que ki lii na taqris? Ki bind lii nii, est-ce que lii na taqris nag? Wax dëgg Yàlla, nañoo xam ne dëgg nag. Waaw, man maa ngi daal sama kàddu, waaye moo wax dëgg Yàlla.
Waaw, bind bi jiitu kay laa bëggoon
jàpp ni kii jàpp ni kii xam na di ci taqris. Jërëjëf.
Waaw, yéeme na daal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.